يا من مدادي جعلت كدما من معه قد شهدوا من قدما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki julli ni, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen baal wax bër te di leen baal àq, di leen ziare baax yéen ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi yëpp, ci pàkk bu tedd bu màgg bi ñu nekk, nga xam ne mooy Daaru Xudoos, di këru sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye bis bu màgg bi ñu fa amalee di bisub xasida, fédération Mawahibou Nafi bi nga xam si moo boole mbooleem kuréeli xasida yi ne ci biir Touba ak li ko wër, di ko amal at mu jot ci ndigal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu koy ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikh Khadim. Waaye di ko ñaanal it Cheikh Amsatou Mbacké moom sëñ Souhaïbou Mbacké, suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñuy taxaw suñu kilifa gi, suñu sëriñ bi di sëñ Mbay Longoor Bayti, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Ñu fas yéene ko dékk kàddu gi rek ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne moom lañ amal, muy bisub xasida, xasida sëriñ Tuubaa yi. Waaye ñu jiital ci alxuraan, teg ci xasida ak salaatu ala nabi ak xasida sëriñ Tuubaa yi, fas yéene ko sante sun Borom subhaanahu wa taala, waaye fas yéene ko sante sëriñ bi. Waaw, di ñaan sun Borom dajalañ ci ngërëmam ci barke Seexul Xadim. Kon sëñ Mbay, ñu ngi lay siyaare bu baax, fas yéene la dalal tey di sàkku say ñaan ak say soññee ci liggéey bu tedd bii nga xam ne si moom la ndaw ñi nekk, te mooy liggéey sëriñ Tuubaa jaarale ko ci xasida yi, àndi ko ak Seex Xamsatu moom sëriñ Souhaïbou ak mboolem diwaanu ahlu xasida nag. Diwaanu ahlu xasida nag mooy diwaan moo xam ne moom moo boole mboolem ñi yëngu ci xasida ci biir réew mi ak bitim réew.
Ñu ngi leen di delloo ab nuyoo, di jëlaat nuyoo boobu yi di ko fulaat ba mu kawe lool, ñu teg ko ci loxoy sëñ Touba amirul mumina, sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, xalifatu xadimi nuuri wal Bachir, xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasrahu wa ataala baqaahu fina zuxran lil islaami ammatan wa lil muridiyati xaasatan wa li baladina Sénégal xaali am na wa amaanatan, amin ya rabbal alamina. Mook bokkam yi mu bokkal ëttub sëñ Touba bii ñu ne ci gannaawam, ak bokkam yi mu bokkal diine lislaam ñu ne ci gannaawam ci Sénégal gépp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ak aafiya ak wér ak yàgg, di ko ñaanal mboolem taalibe yi seen gannaaw di julliti Sénégal. Di leen nuyoo fii ci Daaru Xuddus, taqdiisan li rabbil alamina mursili ahmada sallallahu alayhi wa sallam, di kër gu sell gi, kër gu aji sell gi, pàkk bu sell bu sëñ Tuubaa tudd, moo ko rëdd ci tànk boppam, moom pàkk biiru ne moom Xadimul Mustafa, tudde ko Daaru Quddus, wax ne li rabbil alamina, taqdiisan li rabbil alamina mursili ahmada sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi rekk tax mu sanc ko. Tey jii nag ci alxames jii di le 11 juin, fédération Mawahibou Nafi jiite kuréel yu bari ci biir dëkk bi ñoo amala bisu xasida fii ci pénc mi ci Liwaawul Hamdi. Liwaawul Hamdi yonente bee ko moom, mooy parisolub Seydina Muhammad ba nga xam ne ëllëg mooy keral way texe ya, moom la ñuy gaat nga di ko tudde mbaar mii ngeen doon ngeen fas yéene yendoo tey xasida yi. Nuy ñaanal sëñ Tuubaa Cheikh Muntaxa, loolu lii ñu koy ñaanal mooy mu yàgg fi te wér, àggale ay naalam ak ñooñi ci biiram, rawatina ku mel ne sëñ Hamzatu Mbàkke Shuaybu di borom taxawaay bu rëy ci toolub xasida yi sëñ Tuubaa yi, ak sëñ Moustapha Mahmadan Jobbe ma ca gannaawam, taxawaay bu rafet, ak nag mboolem ahlu xasida ak ku bokk ci fédération Mawahibou Nafi, di leen sargal seen bis bi, di leen ci ndokkeel, di leen ci bége, di ci ànd ak yéen ci turu sëñ Cheikh Mbacke Madina mi yilif pàkk bi tey. Yal na fi yàgg loolu te wér. Gannaaw baayam ya tey ci sët yi moo ci mag jëkk yilif pàkk bu Daaru Xuduus ci sëti Cheikh Moustapha yi, tey mooy borom kër gi. Yal na yàgg loolu te wér Mbacke. Di leen jotal rek ay cant kër gi Mawahibou Nafi, ñoo leen jotal cant kër gi ci taxawaay bu rëy bu rafet bii ngeen taxaw ci toolub sëñ Touba. Te toolub sëñ Touba mooy alxuraan ak xasaayit. Moom la wax ne alxuraanul karim mooy ab téeréem. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi, kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi, anta inzi wa mafqari anta jaahi. Dem na ba naan yaa faxra kulli labibi. Alxuraan mooy xaritu sëñ Tuubaa, mooy xolam. Tabax bi ngeen di gis sama gannaaw muy daaray kaamil, sëñ Tuubaa koy def lu fu mu dëkk, di fa jàngalo bi set juróomi kaamil par bis, di.
Jox ko mag ñu sell ñu wattu ñu mokkal alxuraan. Fu mës a dëkk ca wetam néegam, beneen néega nga fa boo xam ne bis set ñu jàng fa juróomi kaamil alxuraan, ànd ak juróomi julli yi. Kon Sëñ Tuubaa ko bëgg alxuraan la. Xasida di liggéeyu boppam boo xam ne nag diggam ak yonent bi la, ak diggam ak Yàlla, ak diggam ak alxuraan. Xasida foo ko gisee génnul Yàlla ak yonent bi ak alxuraan. Dundu Sëñ Tuubaa dara génnu ci Yàlla ak yonent bi ak alxuraan. Kon xasida yooyu tax ngeen daje tey, tàmbalee 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon wala 8 heures, xasida yi du dog. Ngeen di kuréel bu bàyyi jox beneen kuréel, kuréel bu bàyyi jox beneen kuréel, ñu dugal ci diggante bi ay rajas. Loolu liggéey la bu rëy boo xam ne kawe na njort, ndax Sëñ Tuubaa nee na xasaayid yi faaxat xasaayidal kiram. Dellu wax ne waccal xatta yamiini nuuran, dellu wax ne waccal xatta yamiini kënzën. Sëriñ bi alxuraanu karim, xasaayidul xadim mooy sunuy bagage nun jullit, nunu murit. Kon bu ngeen di organiser bis bii tey, yéen waa Mawaahibu Naafi' di jàng fii ci kër Sëñ Tuubaa gii nga xam ne wóor na ma ne mi ngi ci biir kër gi, ngeen koy dégtal xasidam yi 12 heures de temps yoo xam ne amul doggante lu may julli jàpp julli dellusiwaat. Loolu yi na ngeen seede ne Sëñ Tuubaa bég na ci. Am ngeen lu rëy loo xam ne ku dul yéen amu ko, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa bu sell bii nga xam ne mooy sauver l'islam ci jamono ji, mooy leer gi jóge Tuubaa war a sookoorloo ci àdduna jëpp. Ngeen ne fi na ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa fa mu ko gën a bëggee. Giñ naa ci suñu Boroom amee ngeen ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndax liggéey bi mu liggéey Yonent bi di ko ci tagg, di ko ci kañ, ngeen koy waxaat mu ciy bég. Te fu ñuy jàngee xasida yi, Yonent baa nga fa di bég di ree, Sëñ Tuubaa nga fee bég di ree, gaa yu baax yépp nga fa. Kon bu ngeen sasoo loolu def ci yitte ba amel bis bu réyee nii, loolu delloo leen njukkal mat na ko, ndax liggéey bii moo tee àdduna tàkk. Xasida yi Sëñ Tuubaa yeeg alxuraanam ji, jàng gi ko jàng moo tee àdduna tàkk, moo tee àdduna tukki. Lu ngeen gis ci àdduna ci aw yiw ak jàmm ak salaam ak xéewal ak texe, xasida yii ci lañ ko fàggoo. Dégg ngeen ko noonu yi, xasida yii liggéey Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa noonu rekk ko am. Meloom wii nga xam ne bëkk démboo la sañ ci dëkkam bii di Touba 1888, muy Touba di dëkk bi ñu mujj a sanc ci Sénégal ci dëkk bu mag. Tey jii Touba am 100 at di dëkk bi ëpp ci réewum Sénégal. Ndakaaroog foo mën a tugg ci biir réew mi, Ndar ak Kawlax ak Fatick ak Pire ak Tiwaawan ak foo mën di dem, premier département ci Sénégal gën cee peuplé, gën cee ëpp mooy département Touba Mbacké. Bu ñu nee Mbacké, Touba tax, te Mbacké mooy département bi ëpp Sénégal, te moo mujjee sosu ci réew mi. Loolu doy na sëkk firnde ci xarbaaxi Sëñ Touba. Liggéeyam bi nag bi ko may loolu, mënoon ko liggéeyal Yonent bi te jaayante ko woon ci jàkkay Daaru Xudduus yi ngeen seet muy Masjidul Xudduus. Mu wóor ne nu mbóot mu ne woon ci Masjidul Aqsa tey mi ngi ci Masjidul Xudduus yi. Fii la ko Yonent bi fekk, mu jaayanteeg moom yoonu géej gi, Yonent bi fal ko xutbu zamaan. Loolu nag ndegam am na ngeen di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci pàkk bu sell bi fi wetam, wetu néegam bii di Baytul Xadim, di kàggoom yi, gaalam yi, jàkkaam jii di daar Masjidul Xudduus, Liwaawul Hamdi, daaray Kaamil, ngeen fay liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu sell bi. Sëñ Amsatu jiite leen di ko tëj si ànd koog Sëñ Moustapha Mamadou Ndiobé ci ndigal Sëñ Muntaxa. Loolu ku ci bokkul ku ne ñeewuma la. Nun de bokk nañ ci li ci fasaale murit yëpp, ndax xam na ne murit bu sell bu ko dégg danga ci bég te danga ci dugal sa yéene. Kon nag noonu ci fasaale murit yëpp, di ci fasaale jullit yëpp, di ñaan sunu Borom nangu liggéey bi te yaatal ko ci jullit yëpp, rawatina murit Sëñ Tuubaa yi. Yàggal fi Sëñ Muntaxa lool te wéral ko ak ñi ci gannaawam yëpp.